Yàlla na sa jàmm yàgg. Lii de lii bi doo ko sañ. Lii bu doon Adama Seck Brahma lii nii taxaw di présenté drapeau, ñu ñëw taxaw sama kanam yi di interview. Cey bu dul woon nit, cey bu dul woon nit, cey bu dul woon nit. Lii nit bi doo ko sañ. Caatu Mare moo daan.
Mu ngi noonu, grand combat, grand combat la mu nekk ci biir géew bi. Boy Saloum mu ngi na lay ñuy jàkkaar loolu, waaye Bébé 10 moom tamit. Grand combat, grand combat. Diggante Bébé 10 la ak Boy Saloum. Bébé 10, yëkkati sa loxo. Bébé 10 moo ñu wan ginnaaw ak Boy Saloum. Ndeysaan. Bébé 10 a ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nag niinul moom Bébé 10. Caatu Mareet ki nga xam ne mooy Boy Saloum, moom tamit xool nañ ko ba ñaari mbër yëpp pare nañu. Waaw, Sall Boy Saloum mu ngi ne ñuy xool ba xam ni nu ni nag niinul. Ndeysaan, grand combat, grand combat diggante Bébé 10 ak Boy Saloum. Boy Saloum jóge fee ca Bosco Sow. Bébé 10 Pikine mbooloo la nekk wala waaw Pikine mbooloo la. Ah waaw, léegi Pikine mbooloo, parce que entraîneur Pikine mbooloo bi laa seen ne moo ko dogal 16. Grand combat bu nga ñu arbitre bi sifflé na ndeysaan, 18 heures 9 minutes. Combat bi daa mel ni daa nar a gaaw nag. Ñaari xale yi daa mel ni amul raaw de salvation. Arbitre bi sifflé na, daw nañ songante ñoom ñaar. Attention, jël na tànk ba. Bébé 10 jël na tànk ba. Bébé 10 jël na tànk ba. Bébé 10, Bébé 10 ak Boy Saloum, ñoom ñaar tege nañu suuf, ñoom ñaar tege nañu suuf, ñoom ñaar. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Ay arbitre, may ñu loolu ndax ñu mën a am jël bi. Bébé 10, Boy Saloum jugaan nañu, waaye jëlaat na tànk ba. Waaw, Boy Saloum génn na ci, waaye xale yaa ngi bëree. Boy Saloum génn na ci. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan, drapeau Doudou Ndiaye Diecko la ndeysaan. Amadia Production moo ñu woo fi tey. Nee naa la teel a mercredi 8 avril 2026, 29e journée saison 2025 2026. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Grand combat ba nekk noonu.
Bébé 10 mu ñu woon ginnaaw noonu, moo ngeem lu vert jaune li, waaye Boy Saloum moo ngeem lu noir li. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ah, arbitre bi woo na leen ci digg géew bi. Xale yi ne bëre nañu ndeysaan, ku ci nekk joxe nga li nga mënoon ci première bi. Arbitre bu joxe avertissement. Ah déet waay, arbitre mënoon nga joxe avertissement verbal. Arbitre bi sifflé waat na.
Direct.
Waaw, waroon na am, waroon na jox avertissement verbal. Ndax bi arbitre bi sifflé, ñoom ñaar dañoo daw songo, jàppante, bëre.
Bëri nañu.
Bëre nañu. Arbitre des fois ñuy dawal yërmande ci la bokk. Ndeysaan, grand combat baay nekk noonu. Mbokki internet yi, di leen wax ngeen abonné. Bébé 10 moo ngi lu vert jaune li, waaye Boy Saloum. Boy Saloum ak Bébé 10, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Grand combat ba nekk noonu. 29e journée de la saison 2025 2026. Attention, ah ah, amul lu xew wala arbitre? Sa amul lu xew? Sa amul lu xew? Sa amul lu xew? Est-ce que amul lu xew? Est-ce que amul lu xew foofu? Ah, yaakaar naa, est-ce que am na? Waaye ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé 10 ak Boy Saloum, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Bébé 10 ma ngay door ci suuf. Bébé 10 ma ngay door ci suuf Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum, ñoom ñaar. Ah.
Bébé 10 face à Boy Saloum. Bébé 10 face à Boy Saloum, ñoo nga ca. Bébé 10 face à Boy Saloum. Bébé 10 face à Boy Saloum, grand combat, grand combat. Attention, paxet na ko, bañ na, bañ na. Bébé 10 face à Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Grand combat, grand combat. Waaw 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 waaw, ñoo nga ca. Waaw waaw. Bébé 10 face à Boy Saloum. Bébé 10, Boy Saloum. Coach Baba Diallo mi ngi wax ak poulain bam. Attention, mi ngi door. Attention, attention. Bébé 10 face à Boy Saloum. Bébé 10 face à Boy Saloum. Attention.
Attention, attention Bébé 10, attention Boy Saloum. Bébé 10, Bébé 10, Bébé 10, Boy Saloum bañ na, Boy Saloum bañ na, Boy Saloum bañ na. Lan moo xew? Monsieur l'arbitre, lu mu wax? Monsieur l'arbitre, lu mu wax? Monsieur l'arbitre, lu mu wax? Day dem VAR, day dem xooli VAR. Ah, day dem xooli VAR. Monsieur l'arbitre day dem xooli VAR. Lan moo xew? Day dem xooli VAR.
Jël amul su génnul saako yi bi kara bi amul de ba léegi de.
Si kanamam bu dee VAR lan lay def VAR?
Génn saako yi ba léegi sa kara bi amul fa de.
Kara bi amul de.
Ah, Kara bi amul de.
Kara bi amul de.
Wala bu njëkk ba leen xool xam naa tamit, mais action bu njëkk ba, action bu njëkk ba, waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu, Bébé 10 am na ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy
Vraiment, lu ma jaaxal. Fii damay am son normal.
Xaaral. Non, dagg ko ma direct bi de. Ah, c'est kii. Man première bi laa yaakaar ne fa la, première bi moom laa bëgg a indi nii. Première bi. Waaw, fii trois appuis, fii trois appuis. Action bu mujj bi tamit trois appuis. Ah, ah, xam nga, waaw, xëy na waaw. Ñaari action moo fi am. Première action bi moo nekk nii. Non, bi mooy Waaw, mais fii moom xëy na gis nañ te fii nii, mais bii dafa génn. Première action bi moom mi ngi nii tamit. Fii moom ah. Xaaral, xaaral, xaaral ma kii vidéo bi.
Kadapi am fan?
Premier site.
Première action.
Kadapi. Kadapi. Bu fekkee arbitre foofu la joxe jël moo am.
Xaaral ma Ronald.
Bu fekkee première site bi am na.
Non, foofu kay am na lu xew man.
Foofu non, kadapi moo am sax foofu. Non, foofu moom kadapi am.
Wala action baa ngi nii, jeexal naa ko nii. Waaw. Wala bii moo nekk nii. Wala ñu ngi nii ma yeexal nii sax, xam naa su kii nii ma posé.
Non, kadapi am na, am na, am na.
Voilà, dafa gaaw.
Am na, dafa am na.
Dafa gaaw, dafa gaaw. Waaw, mooy loolu. Waaw, mi ngi noonu, laamu jaa ngi noonu, jeexoon na.